Maa ngi leen di béggee, di leen siyaare quoi. Non, dinaa ko tenir à cœur kay. Livre kii bi laa bëgg a wax, mooy Thierno Alassane Sall, ministre bi ñu dénkoon wàllu énergie. Livre bi génne, Aïssatou Diop Fall ne livre bu ko kenn lire, moom du ko lire, te mu ngi conseil sénégalais yi bu ko kenn lire quoi. Ma ne mais Aïssatou Diop Fall, yéen yow yéen dama lay laaj, professeur Sankharé bi mu génnee livre am di weddi yonent bi ne ku jàngoon la, di weddi na Fatiha bokkul ci Alxuraan, di wax weddi Alxuraan ne dañ ko copier ci grec yi, di saboter Coran bi, yow fan nga nekkoon? Lan moo tax génnoo woon ne sénégalais yi en tant que musulman, génnoo woon ne sénégalais yi bu leen lire livre boobu? Yéen ay nafeq de dernier degré ngeen quoi, yéen Aïssatou Diop quoi. Te yow ban compétence ak ban niveau nga am pour wax sénégalais yi lu ñuy lire ak lu dul ñàkk lire? Li nga def nii trahison la. Sidy Lamine Niass fa mu tëdd ma ngay yëngu, parce que bi mu lay formé lii taxul woon quoi. Yéen seen pilim ngeen jaay, seen pilim da ngeen a jaay, seen ay xalima, seen big yi ngeen jaay. Yéen mënu leen ñoo wax Aïssatou Diop Fall yéen lu ñun lu nu gëm. Ñuy wax nga ñuy wax ay ñopp garmi ak bëtu garmi, loolu wax ko dëmm yi quoi. Fii niveau la ñuy wër. Yow Aïssatou Diop Fall, heure bu ma la seetaanee ngay def émission, man damay rus, parce que da nga may jox benn élève sixième comme un bâtonnet, trois bâtonnets, quatre bâtonnets. Amoo niveau, amoo communication, munoo débat, amoo compétence. Yow ak ni nga toll rek mënul ànd ak réflexion bu rapide, parce que science yi ñoo ne koo xam ne day peser 200 kilos wala 150 kilos, kooku mënul am réflexion bu rapide. Yéen amu leen xam-xam, amu leen niveau, amu leen sincérité. Yéen mafia bi nekk ci état bi, kii di ko dénoncer escroquerie bi, nga fii nekk di wax naan ñu ay secret d'état. Ay mafia moom mooy secret d'état. Yéen da ngeen a war a may sénégalais yi jàmm quoi. Mais gis nga 2020 bi, képp kuy traître di nga feeñ jëfru ba ñëpp xam ne ci traître yi nga bokk. Yow Aïssatou Diop Fall, yow yaay traître bi gën a tuuti pour ñëw di wor sénégalais yi quoi. Mais Yàlla moo leen gën a pare. Gis nga fépp fu journaliste jaar ba jaay xalimam, jaay pilimam, Yàlla dina lijjanti ay activiste yu jël place journaliste yooyu di wax askan wi dëgg, di leen leeral, te dërëm duñ leen ko jox. Ni seen rôle bi ngeen waroon jouer yéen, parce que du journaliste yëpp comme ça genre yi ñi nga xam ne dañoo jaay seen pilim, dañu dem féete ci état, ñooñu noonu rôle bi ñu waroon jouer, activiste yi ñu ngi koy jouer. Ñuy wax ay nangam sangam, di wax naan ay bu ma ko liir, bul ko liir. Boo ko liirul, maanaam dama la bëgg expliquer ne yow doo ko liir, mais intellectuel yi dinañ ko liir. Heure bu nilaar bañee, nilaar heure bu bañee am intellectuel bu nangu. Heure bu nilaar bañee ci mbedd mi am intellectuel bu nangu comme toi. Heure bu nilaar bañee am intellectuel bu nangu. Yow ngay nilaar de dernier degré, yow da nga mën a jox ba sénégalais yi benn consigne. Yéen ku ci def ñaari débat wala ñaari émission rek teg ne yéen instant yi da nga nekk yéen xamu leen seen bopp sax quoi. Sénégalais ngeen yàpp bay ñëw naan ay yow yow xamoo sa rôle sax quoi. Aussi journaliste, liñ lay njëkk a tere mooy yow dañ lay fexe tàqaleeg sa bopp, nga xam ne yow moomatoo sa bopp, askan wee la moom. Yow lu neex ak lu naqari warul feeñ. Bu la neexee bu la naqaree, yonent bi dafa ne bépp bépp xam-xam ci jàngkat ak jàngalekat nga xam ko moo gën nga ñàkk koo xam. Ba pare na fekk weesuwul livre boobu noonu, yow nga ne liiroo ko ba pare bëgg ko détaillé. Néeg bu tëju, yow duggoo ci biir ba pare bëgg a wax li nekk ci biir, loolu naa fekk la ko aussi. Yéen respecté leen nit ñi quoi, yéen respecté leen sénégalais yi quoi. Livre bi buñ koy liir ak buñ ko dul liir, yow du yow yaa koy wax. Màggalu Tuubaa mu ngi mel ni nga taxawoon ne màggal gi du ma ci jëf nag, téyel sa nag ba xam màggal gi du am. Bul liir yow ba xam livre bi yow mun nga ko téye, mun nga ko kar. Téyel sa nag ba xam màggalu Sëriñ Tuubaa gi du am. Yéen may leen nit ñi jàmm quoi, te ngeen am respect ci peuple bi.